Mbokk yi, Serigne Abdoul Aziz Diaw di ku ñëpp ràññee ci wàllum ñaan Yàlla, borom xaalima gi du laal suuf, macha Allah, laal leen bant. Xam-xamam ak gëstoom ak ragal Yàllaam, loolooy li sabab réew mi yépp ak bitim réew jox ko bopp. Ay li ko wut xam-xam jaral, gëstu xam-xam daf koy jaral dem fépp ci biir réew mi ak sax bitim réew. Daanaa leen wax lii di sedd listixaar, Afrique moom gisuma ku ko ci man. Serigne Abdoul Aziz Diaw ni ma Souhaïbou, maa ngi feeg mbir mu yéeme sax. Ah waaw, lan la? Mu ni ma xanaa li ñuy wax xorom si. Lan mooy njariñu xorom si? Mu ni ma bépp diggante bu yàqu, bépp diggante bu ñagas, xanaa dafa fekk amoo ci xorom si. Waaw, secret bu doy waar la ci boole. Serigne Abdoul Aziz Diaw mooy borom rus na maa xam nit ñu di ko jàpp ci gàllaaj, rus na maa xam nit ñu di ko néewal doole ci xam-xam. Sangatu bayre moom benn la ci Afrique. Lépp lu jëm ci muslaay, kaaraange, dawal seeti Serigne Abdoul Aziz Diaw, ma nga fële ca Thiès, ca quartier ba ñu duppee Serigne Abdoul Aziz Diaw. Yow mi lijjanti ay kayit mu tëla, gàllaaju kër, xale bu të ay mbokkam, bu dee lu jëm ci wàllu plante, kenn mënu ko ci réew mi. Ndoxum siti, góor gu néew kattan, hémorroïde, jigéen guddul yëg bànneex, Serigne Abdoul Aziz Diaw mi ngi ceeg lu yéeme sax. Yow mi bëgg a jokkoo ak moom, 77 571 87 63 wala 78 469 92 92. Waxoon naa leen ni leen bu ngeen deeti ñaan looti nit seeni mbir, daw leen seeti ku ragal Yàlla te am xam-xam. Serigne Abdoul Aziz Diaw moo ma ci doy. Su ngeen bëggee dégg dëgg daal, Serigne Abdoul Aziz Diaw ku mel ni moom ci Afrique benn la fi.
Ñu dem ci li nga xam ne nag moom mooy Macky Sall, dàq nañ ko wala boog sax démissionné na ci li nga xam ne mooy Assane, poste bi nga xam ne moom lañ ko faloon. Poste ba nag, bi ñu waxee, nee nañu ko Macky Sall dafa jëm ci ay élection, tête de liste la, ñu ne xëy loolu moo tax mu démissionné. Mais ci yeneen commentaire yi dañuy Macky dañ koo dàq ndax FMI bi mu génnee, dinañ ñëw ci sujet boobu, bi mu génnee li mu wax mu nekk scandale yoo xam ne ci nguuram la am, loolu yi moo tax Macron dàq ko.
Waaw, am na solo. Xam nga dafa am ay xeeti journaliste yoo xamante ni, ay xeeti chroniqueur yoo xamante ni seen gis-gis dafa gàtt. Ndax ku demee ni président Macky Sall, bi mu jógee fii ci réewum Sénégal dem, ñu fal ko bitim réew, liggéey bu am solo, mu ñëw war a ànd ak ñoom ci liggéey boobu yi. Liggéey bi nag, ki ñu koy fal mu am doxalin woo xamante ni da koy dox, mooy jiitewut parti politique wala boog politique wut ak ya sa topp ya sa topp. Président Macky Sall dem doxal, gestuwaat am réewam, gis ak njabootam ak parti am yépp di dox te mënuñu koo ñàkk, ñu tàllal ko loxo, mu gestu leen, defaraat leen, ñu def ko liste, ñu tas ensemble ba pare jiital ko ci liste bi. Loolu lépp ay responsabilité am ne si mu démissionné fee nga xamante ni moom lañ ko dénkoon, war a ñëwaat recadré waat ak parti bii di parti APR pour doole laat leen bañ amaat majorité ensemble. Kooku bu démissionné wutoon, ñun ñi ñooy génn kaas ni na démissionné, warut a nekk poste booba ndax lii mu jiite.
Daa war a ñëw daal.
Waaw, daa war a démissionné. Kon sénégalais yi ñooy kaas ak yeneen réew yi sax mën naa am ñu kaas ko naan ñoo ñi dañuy farfarloo, président Macky Sall ngi nii doon tête de liste bokk fii ba pare di jiitalee. Mu teel a nag ni leen le 9 da ko déclaré damay démissionné. Daal di dem démissionné, war a ñëw taxaw ak njabootam, même bu ñëwut it mu xool nu mu leen organiser bañ dem ci élection yi. Am ñu taxaw naan dañ ko dàq, seenu ñàkk xam-xam la.
Ah, du dàq.
Du dàq, dafa démissionné ci lu leer nañ.
Ah, ci lu leer, information la boo am.
Information bu leer nañ la, mais nag ñi nga xam ne amuñu xam-xam wala ñuy.
Mais Assane, bàyyil ñooñu, bul nekk.
Non, Yow ki démissionné, nga gis lettre démission bi, nga gis lettre démission bi, gis lépp, nga taxaw naan dañ ko dàq.
yow kay bàyyi leen ak seen gis-gis.
Loolu ak ñàkk xam-xam la.
Ñoom dañu ni loolu la déclaré, mais dàq la.
Man la mooy ak ñàkk xam-xam. Nit ki bu taxawee ni lii laa def, daal di wane ab lettre, nga gis lettre bi, da ngaa war a sukkandiku ci lettre bi, waaye waroon ni du lettre. Kon lettre la muy jariñati? Lii bu doon tubaab ya, bu doon si tubaab ya, ku ko def dañ lay rendi.
Eh, bu doon
Fii la rek, bu doon si tubaab yi, ku def loolu dañ lay rendi.
Ku def lan?
Maanaam tey jii ñi daal dem, nit ki wax ay waxam, bind ko, joxe lettre bi ni lettre baa ngi ni, nga xool lettre bi ni lettre bi daal ngi nii, waaye lii amut, lee moo am. Lan moo am la sa xel, sa xel, sa xel
la. Barki démb état bu Sénégal génn na fa ay chiffres, ñeneen taxaw daan du dëgg.
Moo tax nag loolu moo dul yoon. Dama ni la ki taxaw ni la lettre baa ngi nii, daal di wax ay waxam, teg lettre bi, nga xool wax ji mu méngoog lettre bi, nga ni lii daal wane na lettre, waaye la sa ginnaaw lettre ba daal la daal ni dañ ko kooku, ku ko def dañ laa war a rendi.
Assane, baal rendi, wax jëlal beneen baat.
Ku ko def dañ laa war a duma.
Waaw, baal rendi.
Waaw, képp ku ni président Macky Sall Dañ koo dàq wala nga naan chiffre yi demee wutoon noonu ak yépp si yam. Leetar dañ ko war a amal solo.
Mais journaliste baaxoo na gëstu ami xibaar.
Mais
Chroniqueur yi ngay wax it baaxoo nañu di gëstu ñoom it.
Ñoom ñëpp maa ngi ñoom a yem, seen xalaat la ñuy wax rek.
Kon yow nii woo xabaar nga am say xalaat ngay wax.
Non, lii xibaar la, mais ñoom laa la wax. Dañuy toog naan lii gis nga dàq lañ démissionné la wax, mais dàq la.
Te du
Bu ko defee gars yi yaakaar ni li nga wax mooy am, te dara leeru la si texte bi nga gis. Daane normalement boo analysé war nañ ko mën a dàq, ndax ba mu defee nii ba mu defee nii gis nañ Jomaay wan leen ginnaaw, ginnaaw Jomaay wan na leen ginnaaw, et puis nangam nangam. Kon est-ce que du France duñ ne président Macky Sall ñàkk ko gën ñàkk Jomaay? Kon président Macky Sall nañ ko wax mu démissionné wala na dàq ko, ñu dem jëli Jomaay ndax Sénégal la ñu gënal Macky. Det wax yoo xamante ni xamoo waxi lan la, nañ arrêté yooyu ñuy wax.
Ñan?
Ñu koy wax nañ ko arrêté.
Ah Assane, sa mbokk yi nga xëy di attaqué pour lan?
Ñëpp rek nañu arrêté loolu. Journal bi bind na xam li muy bind. Président Macky Sall dafa démissionné, dafa war a defaraat partem bi, dafa war a dem ci élection yi.
Day ñëw daal.
Xawma dana ñëw moom du ñëw. Ndax du ma la wax dana ñëw ñëwut, mais daal dafa war a.
Mais Assane, koo ni dafa démissionné fa mu ne.
Waaw.
Defub lettre ko kay day ñëw.
Deet, dafa jiite, dañoo def tête de liste, tête de liste.
Léegi bu ñëwut kon démissionné ko lu muy jariñ?
Tête de liste bi mu doon.
Toog foofa.
Tête de liste bi mu doon moo tax mu démissionné. Buñ ko defutoon tête de liste du démissionné. Mais poste boobu mënut a ànd ak politique, ñoom xamuñu ko, dañoo war a jàng wala ñu may woo bala ñoo bind. Waaw, joxe hélas.
Ñu wala bala ñoo bind.
Waaw, moo gën.
Ah yow su boobaa lu leen amaloo doo leen kii di parce que yow defoo fi révélation, yow da nga ni rek li ñu wax amut waaye tegoo ko fenn.
Teguma ko fenn, waxuma la fi ma ko teg.
Da nga ne yaa ak ñoom a yem. Yaa ko wax de.
Joxe hélas, ñi ko yem ma ak ñoom.
Yaa ne yaa ak ñoom a yem.
Damaa juum kon.
Te yow la ñu war a jàngale ci école
ci école yi, waaw.
Jërëjëf Ndiogou. Am na daal ñu wax ay wax comme ni Assane waxee nii, am na ñu ko laytaaye foofu. Ñu tête de liste la day bàyyi. Am ñu ni dañ koo dàq teg yu bare bare teg ak njubadeegu caay-caay goo xam ne FMI wax na ko. Amin ñu ni Jomaay mi demul France tax na Macron ni kat këlee ma gënal kii, am ay affaire yu ñu indi. Say jàngat yow ci mbir yi lan la?
Waaw, xam nga balaa loolu yëpp sax dafa am lu njëkk a am.
Mooy?
Xam nga li njëkk a am mooy, balaa ñuy wax président Diomaye mi demul, balaa ñuy wax naan Macky Sall annoncé na ne day démissionné, soxna Mimi Touré dafa taxaw def point de presse.
Waaw.
Bi mu defee point de presse wax ak France ne leen Macky Sall taxawaay bii mu bëgg a taxaw mënta ne, parce que mënta nekk ci poste boobu ngeen ko jox ba noppi mu nekk fi di politique. Ñaar yi moo mën a ne, soit mu nekk ci poste bi bàyyi politique bi, way laa mu ñëw démissionné ci poste bi politique si. Lii la Mimi Touré wax.
Si.
Ñu teg ci quelque temps Macky Sall ñu ne bàyyi na poste ba ñëw na mi ngi politique. Kon France xam nañ ni li Mimi Touré wax dëgg la.
Dëgg la.
Donc dañu ko delloo si ne ko nag il faut nga démissionner ci poste bi, Assane, boo ko tënkee, parce que laataan li lépp di am bi Mimi Touré waxee ci la yooyu xew. Kon Donc ah.
Diglu naa ko. Diglu naa ko, waaw.
Déglu nga ko. Kon donc boobu ngay xam lu tax nga bañoon a wax lii.
Dëggoo.
Comme déglu nga ko, lu tax nga bañoon a fàttali yëf yi, Assane nag?
Du ko fàttali.
Yow nag dañ bul fàtte dañ lay jàngale ci école.
Ci école te waa te ku ñuy jàngal da ngaa war a honnête.
Waaw, donc Donc nag da ngaa war a honnête di fàttali yëf yi. Macky Sall nag, choix bi mu def dellusiwaat ci politique, choix la boo xam ni jàpp ma ni moom la.
Jàpp ni moom la.
Waaw, jàpp na ni kii la, jàpp ma ni lu kii la. Macky Sall dafa ameel Macky Sall mu man dama jàpp ni Macky Sall mënta am sortie bi mu am nii dafa rafet te waruta am sortie bi.
Sortie bi mu am.
Waaw. Waaw, dafa rafet te warta am façon sortie bi mu am.
Lu tax?
Waaw, daf ko mérité wut parce que ni mu yoree réew mi mérité wut génn nii. Dugg bi muy duggaat, man dama jàpp ni mbirum sunu borom la moo ko nar a indil jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ko war a topp. Parce que Macky Sall warta génn nii ci Tranquille dem toog fële mel ni comme Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade.
Génn noonu rek dem.
Réew mi di ko teral, loolu warta mën a ne. Macky Sall il faut que dafa am ak réew mi jaar-jaar bu doy waar boo xam ne waru ko woon a am ak réew mi.
Comprendre?
Kon lii daal
Xam nga pareen saay nga dem ba ne ah diw rëcc na. Maanaam Macky Sall daf may nuru tey bu ma ko doon wax ci carte kat bu carte di gañe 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 ba am mai jekki-jekki daal di jekki-jekki dem tëri ji xaalis bi. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Toog ba ci yàgg ne carte gi pourtant daa neex waaye daal ñëw ne taxal mu mosaat ci tuuti, mu ñëwaat nag di mos si.
Dégg naa la. Te ba ngay dem am na loo yóbbaale.
Fekk ne moom gañe woon na ba dem.
Waaw. Bu la neexee sax nga ni jël na
Mu toog nag xool daal ne pourtant carte gi la nag neex naa ba te ma tëdd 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 mënta nelaw. Mooy fi mu nekk ni mu dëppaat nag di carte si waat, dootu ci am lu ko neex.
Perte.
Maanaam ñi nekk di ñi xam mbàll carte di ci faral di jouer, léeg-léeg ñu gis ku def loolu, koo xam ne carte na ba pare ba dem ba ñaar nga xam ña fa nekk sax xaalis sax dootul bari ci kii bi, ña fa nekk sax dañuy découragé, dañ ñaan wala laa sax waaye dem na yóbbu na xaalis bi yëpp, mu jékki-jékki rek ñu gars yi taxal ba ñëwaat laal tuuti.
Mu ñëw ñu kepp ko.
Waaw, fi mu toll nii Macky Sall ci foofu la toll, foofu la nekk. Retouram bi loolu lay firi ci moom. Retour bi maanaam dana am lu ko naqari. Xam Macky Sall nag ci politique daanaka daf ci am rek lu ko neex. Xool ko ci politique.
Waaw.
Boo seetee Macky Sall dafa ñëw même pas dara, ñu nommé ko, nommé ko, nommé ko, mu nekk lépp président de l'Assemblée nationale, premier ministre, nekk li mu war a nekk yépp, comprendre nga? Gars yi xoñoñol ko, jéem koo indil kii, Yàlla teg réew mi ci loxoom. Mu yor réew mi pendant 12 ans di bëreeg dogalub Yàlla, lu Yàlla ne lii moo war a ne, mu ne du ne. Te pourtant moom am na fu mu jógee foo xamante ni fii sunu borom da ko wan lépp moom. Mu waroon a xam ne lu sunu borom namm kenn mënu ci dara.
Wallaay wallaay.
Parce que fi mu yegsi kenn xalaatutoon ni dina dox ci kaw ay Idrissa Seck, kenn xalaatutoon ni dina dox ci kaw ay Moustapha Niass, kenn xalaatutoon ni dina dox ci kaw ay Ousmane Tanor Dieng. Pourtant mu dox ci seen kaw, ñëw ñu teg réew mi ci loxoom, ñooñu ñëpp mujj topp ci ginnaaw. Loolu sunu borom rekk ko man.
Dëgg la.
Foo jóge ñee ba ñuy politique boobu doo dara, yaa ngi nekk ci xale yi ndaw di wëndeelu. Nga dem ba lépp sunu borom teg ko ci sa loxo, nga ne nag lu mel nii man mi maa ko yelloo, waaye keneen yelloowu ko. Te dinaa bëri ak lii du ne. Sunu borom génne keneen nga ne du fi amee. Nga bu la Yàlla di duma, xam fan la ko jëkkee duma? Fan la ko sunu borom njëkkee wan? Dane ko ki ngay bañ, ah, ku topp ci moom sax laay fal-fal. Pour wan la ne man maa man lu ne.
Moom jàngul ci loolu dara.
Léegi yow ñu ne ok, nga dem nga ne non non, affaire bi naqari na ma quoi.
Il faut
mu ni mu demee nii warta demee nii. Damay ñëwaat bokkaat. Acca na ñëw. Macky Sall lii mbiru sunu borom la, man gaw ma ni ay kii yoon, mbiru sunu borom la, na ñëw. Na ñëwaat. Début tàmbalik ay mitti tam a ngi soog a door nag. Wóor na Yàlla. Parce que Macky Sall li mu def ci réew mi dafa garaaw de.
Yow loolu nga gis?
Ah, loolu laa gis de, wax dëgg fa Yàlla. Li ma gis nii, Macky Sall retouram dana am, politique bi dana ko ruiner, lu mu jëloon dana dem, dana am yeneen jafe-jafe. Na ñëw.
Man bu ñu ñaan sax Macky Bu ñu ñaan Macky est-ce que nangu na ñëw?
Yeneen jafe-jafe yu mag dana ko am. Nekkul ay gisaane wala dara de, mais loolu mooy pour man lii mooy destin boo xamante ni bi moom la te tayu ko.
Waaw, man bu ñu naan Macky na ñëw, xalaatuma ci ay nañ ko jàpp ak yooyu, mais dama jàpp ni Macky Sall ci mbeddi Ndakaar yi di campagne.
Na ñëw.
Ak xolu Sénégalais yi.
Na ñëw.
Sénégal dañ koo namm de. Mais Sénégal
Est-ce que xam nga ne Alaaji bi Assane di wax day iri Macky? Yow déggoo Assane ni mu doon waxee? Iri la moo tax dëgguma ko parce que iri.
Na ñëw. Na ñëw.
Nee na waaw, dafa war a kii parce que nangam te de liste day kii.
Na ñëw, na ñëw.
Sunu gars yi dañu ubbi benn campagne pour iri Macky parce que ñi ngi koy yaakaarloo rek, waaye bu ñëwee fii Sall ngaari.
Na ñëw.
Jërëjëf.